Sant Yàlla ba.
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin. Am nañ naqar ak tiis, waaye dañ koy sant Yàlla, doole koo sant Yàlla, parce que jaam moom suñ borom moo lay jox, te bu la joxee it moom mooy jël, te li gën ci moom moom lay jël. Te biñ ñëwee it waa Njaareem ni ñu dalalee ak bu fekkee dañ daan jooy, ñoom jooyal nañ ñu, bu fekkee dañu naqarlu, naqarlul nañu. Lépp loo xamante ni daal métti woon nañu, daanaka fi mu toll nii ak cant la ñu ko def, parce que dalal nañ suñ xel, leeral na leen ne maanaam lépp loo xamante ni luñ doon lam-laamee la, feeñ na ci lépp daal ñu commencé di feeñ waaw. Waaw, non, yëguñ ne woon day ànd ak Baye Modou Fall, te xam naa ne bu fekkee day ànd ak Baye Modou Fall sax it, wax dëgg Yàlla yàggul, parce que suñu doom korité gii passé fii la korité, suñu doom mardi la dem Dakar. Kon buy ànd ak Boy Djiné, astafurlah, comme ni ma ko waxee démb ci point de presse, astafurlah, Boy Djiné du turam, Baye Modou Fall la tudd. Comme buy ànd ak Baye Modou Fall, yëguñu ko, wax dëgg Yàlla yëguñu ne day ànd ak Baye Modou Fall. Waaw, loolu moom.
Jëf ju mel nii tax ñu jàpp ko, tax yëgoon ngeen ko ci moom tamit?
Non, mosuñu koo yëg. Man de moom, personnellement parlant, mosuma kaa yëg.
Waaw. Ay mébétam lan la woon?
Mébétam dimbale waajuram. Doon na wax ne maanaam bu dundee ba dee te yóbbu yaayam màkk sax doom lu ko neex. Message boobu moom laa mujjee dégg démb, mu nekk lu ma touché. Bu dundee ba dee te yóbbu yaayam màkk doom lu ko neex. Waaw, loolu moom bokk na ci mébétam. Mosuñu koo xamee ci xuloo, mosul xuloo, mosul xeex. Ku seetaan vidéo biñ la bi sëriñ bi wax sax, témoignage bi si armée li nga xamante ni moom bu ñëwoon ci daara ji lay ne mook taalibe yi ci ñoo ne ñoo nekk ci daara ji boo heure delloom jot mu dellu Dakar.
Kon lii da leen bett ci moom.
Waaw, wax dëgg Yàlla bett nañu, bett nañu bu baax a baax a baax a baax, bett nañu bu baax ci moom.
Ñu ngi doon dégg ngeen ne autopsie bi bu génnee leneen lu jëm xeetoog xaru, da ngeen di laajaat ñu defaat beneen autopsie, ndax yéen a ngi ca loolu?
Waaw, xam nga mënuñoo defaat beneen autopsie, mënuñoo defaat beneen autopsie parce que dañoo am ay kilifa. Suñu sëriñ moom moo ñu wax nañu bu leen dem ci beneen autopsie, defaat ay beneen autopsie. Mais xam nañu ne autopsie bi lim ñu révélé ak li am, c'est diamétralement opposé, parce que man autopsie bi biñ koy dajji sama kanam la, sama kanam la ñu ne moom lañ teppee autopsie bi. Biñ koy teppee biir police centrale, waa ji bi ma nee daf man mën nga liir, man maa ko liir, mu ne ma ndax doy na, ma ne ko doyuma, vraiment doyuma. Mu ne ma ne ko ma ne parce que dañoo ne amul benn trace, amul benn torture bu feeñ si moom, te mu am ay blessure, am ay touche yaram yi loo xamante ni ay tërgën la, am ay blessure si bopp bi. Boo signe bi gën a garaaw sax ba biñ koy defar sang bi pour mu arrêter day saigner. Waaw, ñu gën a xam ne maanaam ku pande wu nan la mën a pan def mort par pendaison ba pare di saigner, waaw.
Pande fan la doon saigner, ci bopp wala ci?
Bopp, waaw, ci bopp.
Tey lan mooy ëllëgu dossier bi? Da ngeen koy gas suul?
Non, duñu ko gas suul, duñu ko gas suul. Dinañ saisir autorités yi, ñaan leen ñu sàkku dimbale ñu, ñu def liggéey seen liggéey, ñu xool ba xam lan moo ko faat. Nee nañu am na ay caméra de surveillance biir police centrale, nañ ñu toppal caméra de surveillance yooyu boo xam lan moo xew. Parce que biñ ma interrogé démb, liñ ma wax mooy intervalle 20 minutes moom la presque tous les faits ci la am. Ndax ñoom biñ interrogé seen caméra surveillance yi, xool nañ caméra yi, gis nañ li mu doon def bi mu génnee ak ni mu duggee ci toilette yi ak ni mu génnewaate ñëwaat ci chambre kii bi, cellule bi, delluwaat toilette yi. Espace 20 minutes, durée de 20 minutes la ci xaritam, benn xaritam dem ci toilette bëgg a dugg, fëgg mënu koo gis, fëgg wujjiwut, mu dajji fekk mu daa mu faatu. C'est un intervalle de 20 minutes par pendaison. Ñu bëgg a xam boo xam ndax loolu c'est logique mais.
Ndax diir bu mu nekkee ci kaso bi, dégg ngeen déggante ngeen ak moom ba mu wax leen lu jëm ci rëccu bu muy rëccu li nga xamante ne moom moo dox digganteem ak Baye Modou Fall?
Maanaam li ñu njëkk a regretté, man li ma njëkk a regretté de ma part mooy amul benn autorité administrative bu ñu woo nañu seen doom jàpp nañu ko. Amul benn autorité administrative bu ñu woo nañu seen doom faatu na. Lépp presque man ci réseaux sociaux yi laa ko jóge, te loolu moom maa ngi koy dénoncé, maa ngi koy dénoncé fii, ñëpp di ko dégg, di ko gis, ñu xam ne.
Mais xamuñu leen.
Waaw, non, mais am nañ ay coordonnées parce que bi mu faatoo.
Adjudant bi woo mag bi, nee na ci poosam la fekk kalpe bi. Loolu it mu nekk lu ma jaaxal, nooy nekk garde à vue di yor kalpe sa poos. Loolu nekk affaire bu ma jaaxal. De deux it mu ne ma li ko rey njàmpe la, njàmpe ci biir police centrale, c'est autre chose. En même temps it cellule la ne fa des fois garde à vue, ñëpp xam ne garde à vue des à surveiller. Booy dem toilette dañ lay surveiller, foo mënti dem dañ lay surveiller. Bu fekkee ne garde à vue yow yaa mën a tijji sa bopp, yóbbu sa bopp toilette, def sa mën nga tijji sa bopp, nga génn, nga évadé. Loolu mu nekk loo xamante ni c'est une troisième question. Waaw, quatrième bi mooy daf ñu waxoon ne dinañ leen jox njàmpe bi nga xamante ni moom la xaroo. Gisuñu si dara, gisuñu dara. Cinquième bi, biñ demee police rek di wëri résultat autopsie rek, on a fait plus de une heure de temps pour ñu gis kan lañ war a waxal. Fu ñu dem ñu ne ñu fii la, du fii, demal ci fee. Boo demee ci fii ñu demal fii, demal fee, di ñu errer par ci et par là. Newuñ nag police moo rey, newuñ police reyut, Yàlla rek a xam. Mais liñ bëgg mooy que justice soit. Waaw, dañu bëgg affaire bi leer, ñu gis li nga xamante ni maanaam mooy dëgg ji, parce que tuuma weddi du ragal, setal sa der la. Dañoo bëgg a dindi tuuma bi ñu teg suñ kaw doom mu set wicc, parce que fee ñu ko denc, ku xaru duñ ko fa denc. Te ki ñi ko doon defar, buñ ko gisoon gis benn signe boo xam ne dafa xaru, duñ ko fa denc, ndax ay jullit lañu, rawatina ay murit lañu. Mais ñoom ci boppam biñ tiimee, ñu si bëri sax dañoo tudd Yàlla, parce que gis nañ xaru dina am ay signes. Pendaison moom, boo pendee war na am signe yoo xamante mu ngi nekk sa cou bi au minimum. Mais xaru, pendaison, blessure à la tête, sur la tête, loolu nekk lu garaaw. Nga wëlbati, man bi ñu koy sang sama kanam la, nga wëlbati gis ay kii yoo xamante ni c'est des presque ay tërgën, ay tërgën. Xamuñ nag fan la, xamuñ nag fan la. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Li dernière question bi peut-être mooy ndax da ngeen di laaj ndàmpaay ci lii xew?
Waaw, xam nga ñun xamuñu, mënuñu, amuñu, ay néew si doole lañ bari. Man ma ne wax ñun kii moo yoroon ay waajuram, ñaqam la ay waajuram doon dundee, aw ñaqam la ay waajuram doon dundee. Tey jii bu ma yow ma ne lii papaam wax démb, ñëpp dégg nañ ko. Ñàkk na loo xamante ne yaakaar na dootu ko am. La gënoon a foor ci moom ñàkk na ko, la ko doon sagal yàq na ko. Bu ñu sañoon nag moom ñu lijjanti lii, ñu xam fan lay féete, parce que it bu nekkoon accident dina am assurance, bu nekkoon lakk dina am assurance, bu nekkoon leneen leneen dina am ñu ko saytu. Te am na ñu fi nekk di def lu gën a garaaw, am na ñu fi nekk di def lu gën a garaaw, réyuñ leen. Ki nga xamante ne fekkee ànd ak Boy Djiné, ànd ak Baye Modou Fall tax na nga nekk ku bon, kon yaakaar naa ne mën nañ ne parce que Baye Modou am na famille, te famille ñu baax kese laa ci xam. Maa ngi it tàllal loxo l'État sénégalais, particulièrement le président de la République, l'ensemble de l'opposition, pour ñu jàppale ñu, dimbale ñu ba nga xamante ni justice soit fait sur cette affaire là.